Mamadou Fofana nag mi ngi commencé daanaka jur ay jafe-jafe, donte nag seeni grève lu ñu nangu la, waaye jafe-jafe yi mi ngi bëri.
Xaj na ne ministre bi d'abord nañuy njëkk a waxal ministère de la Justice, vraiment nañ ñu dimbali quand même ci lii nga xam ne mi ngi xew. Bu ñu mënee résoudre le problème ni mu gën a gaawee, ñu def ko, parce que ça perdure et gis ngañ dégâts collatéraux yu mu defi. Tey jii nii jàpp nañ ne suñu naataangoo yii, suñu papa ji Moustapha Diakhaté ak sama doom baay bi Bachir Fofana, quand même war nañ mën a tenir seen procès, ñu xam fu ñuy mujjee. Et jàpp naa ne délibéré la, warul mën a jël temps. Ils n'ont qu'à s'organiser, surtout le ministère de la Justice, pour pallier à l'absence des greffiers ñoom seen, pour ñu mën leen a libérer, au moins ñu mën a ñibbi seen kër.
Parce que li juge bi waxoon bu njëkk ba ne woon jotagul décision bi. Parce que décision bi, xam nga tam dañ koy bind te greffier yi liggéey seen liggéey la.
Donc vraiment nañ ñu dimbali. La place de Bachir Fofana nekkul prison. La place non plus de Moustapha Diakhaté nekkul prison pour ay délit d'opinion. Badara Gadiaga, na la tuuti Abdou Nguer, entre autres, pour ne citer que cela. Wax dëgg Yàlla, war nañ leen mën a bàyyi ñu ñibbi seen kër. Greffier yi, on reconnaît que li ngeen di laaj lu légitime la, d'accord nañ ci, ànd nañ ci ak yéen, mais tamit il faudrait que comme ni ñu koy defee ci mbirum santé, au moins muy am le service minimum quand même pour certains cas, parce que am na ci yenn yoo xam te ne nii tamit nit ki waroon mën a ñibbi këram bu yàgg, ndax ay mbirum grève mbi jag mballoo seen digganteeg état warut quand même di impacter ki nga xam ne moom mooy citoyen bi nga xam te ne nii autant dafa am droit pour war a mën a ñibbi fa nga xam te ne nii moom mooy këram. Donc ñi ngi ñaan ñaari pàcc yëpp nañu organiser wu, xool quand même nu ñu mën a tenir les séances, au moins ñi nga xam ne nekk nañ ci kaso. Kaso neexul, xam nañ képp ku fa nekk, xam nañ conditions yi ngay nekkee, xam nañ jafe-jafe yi ngay nekkee. Donc nag génn te ñibbi sa kër day nekk loo xam ne lu gën la. Vivement ci li nga xam te ne nii moom mooy ñu ut solution ci loolu. Bu ko defee quand même ñi mën a ñibbi seeni kër. Ñi ngi leen di marqué bu baax suñu solidarité également. Assane Diouf, suñu waa jooju nga xam ne Géejawaay la dëkk également, ñi ngi koy bàyyi xel bu baax ak ñëpp ñu fa nekk. En tout cas ñi ngi bëgg daal solution am ci le plus rapidement possible pour que quand même mbirum grève ak ñoom seen ñu mën ko weesu, justice doxee ni nga xam te ne ni moom la war a doxee.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana, ma yeewi la, ñu yendu jàmm.
Jërëjëf.
Waa tës ñu ngi lay xaar.
Waa, incha Allah.
Ci rajo bu mag bi.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu yendu jàmm. Ñu des ba léegi ci xibaar yi ak député yu Assemblée nationale. Ñu ngi leen di tàggat ci jamono ji ci contrôle finance publique ak tam action gouvernementale, parce que liggéey boobu ñoom ñoo ko yelloo, di xool li ñuy nattal gouvernement bi, fan lay dugg, naka lañ koy jëfandikoo ak yeneen yu ni mel. Initiative bi nag jóge ci ñetti kuréelu société civile, ONG 3D, COSCE ak waa GRADEC. Lii yëpp nag ne bureau bu Assemblée nationale rafetlu na ko, te sax bu beneen session tàmbaliwaatee dina am yeneen coppite yoo xam ne dinañ ko ci mën a indi, ndax bu boobaa député yi dinañu gën a mën a li seen liggéey. Tidiane Diallo ak El Hadj Diène.
Ngir gën a contrôler action gouvernement bi ak budget yi, waa société civile démarre nañu tey benn session de formation ak parlementaires yi.
Dañuy lëkkaloo ak assemblée. Bu ko defee député yi di door a ñëw, naam sax xëy na am na benn législature boo xam ne tàmbale nañ ko, jot nañu voté donc benn budget, mais xam nga njàng moom du wees. Moo tax dañ ne comme ñu ngi dugg ci vacances parlementaires yi, dinañu tase ak ñoom. Bu ko defee ñu gën leen tàggat, booleeg ñoom xam-xam yi nga xam ne donc amoon nañ ko wala jot nañ ko am ci assemblée bi. Bu ko defee seen taxawaay ñu gën ko yokk ci wàllu lépp lu nga xam ne par exemple dañ koy jëmale ci contrôle de l'exécutif.
Ku teewaloon fa président Assemblée nationale annoncé na fa ay initiative.
Ndax ku ne xam na ni ay réformes yu ama am solo le président El Malick Ndiaye def na ko ci assemblée bi. Évaluation des politiques publiques, loolu amul woon contenu, nekkoon na fi rek nekk ci nii. Mais tey jii bu ñu génnee ci atelier bi, normalement yaakaar naa ni bu ñu tegee li nga xamante ni mooy comité bi koy saytu, comité boobu dina mën a dem ba saytu li nga xam ni moom mooy li askan wi moom, te jël ko jébbal ko exécutif bi.
Formation bi nag dañu koy wéyal ci groupe parlementaire yi yépp. Loolu mooy jàppale député yi ngir ñu mun a saytu bépp xaalis buy dugg ci ministère yi, waaye tamit contrôler action gouvernement bi.
Wàllu koom ak ministère des Finances et du Budget mi xamle ne dajalewaat na 364 milliards jóge ci marché bi nga xam ne moom moo nekk fii Sénégal ak ba xëy na li ko wër, ginnaaw appel public à l'épargne boo xam ne dañ ko def ngir mën a financer ay projet ak i secteur ci lu prioritaire. Sénégal nag bii mooy ñaareelu appel public à l'épargne boo xam ne def na ko ci at mi. Opération bi nag ñu ngi ko lancé woon, yéen a ngi koy fàttaliku, 19 fan ci weeru juin wee ñu génn, clôturé ko àllarba bële ñu génn, 3 fan ci 8 fan ci weeru juillet. Bu ñu sukkandikoo ci ministère des Finances et du Budget, di fàttali ne moom la mu doon wut ci koppar mu ngi tolloon ci 300, te li mu am ëpp na ko téeméer bu ne daanaka 21. Opération bu njëkk ba nag mi ngi toll woon ci 150 milliards. Boobee tamit mayoon na Sénégal ci 15 fan mu dajale lu tollook 400 milliards ak 50. Ca Kër Massar ci banlieue bu Ndakaaru, brigade départementale d'hygiène lakk na fa lu tollook 20 tonnes ak 5 ci ay produits yoo xam ne kenn waru ko mën a jëfandikoo. Produit la yoo xam ne ñu ngi ko jàppee ci marché bi ak ci yeneen anam, te la ci ëpp nag ay ñam la yoo xam ne jamono jiñ leen waroon a jëfandikoo dafa weesu. Démb nag la ñu ko doon incinéré ca Kër Massar. Leeralu Omar Diaw, moom mi nga xam ne moom moo jiite service départemental bu hygiène ba ca Kër Massar, wuyo ci laajub Idrissa Diémé.
Mooy ñu détruire, ñu yàq produit yi ñu jàpp ci boutique yi. Produit yi nag, bu ñu ko doon xayma, mu ngi toll ci 25 tonnes. Boo ko doon évaluer aussi ci xaalis, mu ngi toll ci 40 450 000 francs CFA. Bëri na ay boissons, bëri na ay jumbo, ay mayonnaise et tout et tout. Donc lépp lu nit ki di jëfandikoo ci boutique, daanaka boo xoolee marchandise bi am na ci. C'est tout ce qui est boutique, grande grande surface yi ak yëpp yëpp yëpp. 1er janvier 2025 ba mois de juin. Appel bi may lancé ci population bi, nañu bàyyi xel ci li ñuy jënd, parce que bëri na ñoo xam ni dañuy ñëw rek jënd, bu ñu jëndee jëfandikoo ko, jëlee ci loraange. Ñuy xool date yi. Beneen appel bi may lancé mooy ci suñu mbokku commerçant yi, nañu bàyyi xel ci li ñuy jaay nit ñi.
Wàllu wérgum yaram la ñuy wax ak ci jamono ji lu ñuy tuddee ay essai clinique, maanaam ay garab yoo xam ne dañ ko sukkandiku ci pajum wolof ngir mën ko jëfandikoo ci biir réew mi, ñu xool nan la ñuy mën a fexe ba mu mën a jëriñ askan wi. Sabab li mi ngi jógee ci Académie nationale des sciences et techniques du Sénégal. Académie bi woote woon ci ab waxtaan nag démb fii ci Ndakaaru, ànd ceeg kuréel gi ñu dénk wàllu chartu pharmacie ci biir dëkk bi ak tam Pharmacie nationale d'approvisionnement mi nga xam ne mooy commandé ay garab. Leeralu Ndeye Khady Thiam Tall ak Habib Dia.
Ngir gën a jox gëdd garab yi nga xamante ni dañ leen a defaree ci suñuy gàncax gi, tàmbali nañu ay essai clinique yoo xamante ni dina tax ñu mën a càmbar xeetu garab yooyu ngir nag mën leen a jox même valeur ak garab yi ñuy tàmm di gis ci pharmacie yi, bu ñu sukkandikoo ci Académie nationale des sciences et techniques bu Sénégal.
Ci loolu la ñu bëgg àgg, ba nga xam ni suñu jógee danañu ni garab gi kat xam nañu fan lañ ko jëlee, naka lañ ko defaree, naka lañ koy jëfandikoo. Parce que actuellement on vous dit quoi? Jëlal benn comp wala nga jël benn kaas wala nga jël kii, kaas bi lan la, comp bi lan la, ndax man sama comp ak sa comp wute na.
Ngir mën a egsi ci résultat boobu nag, faaw ñu réguler secteur bi, bu ñu sukkandikoo ci Agence nationale bu réglementation pharmaceutique.
Mooy doxal lépp lu jëm si wàllu politique pharmaceutique, ànd seeg ministère de la Santé ak yeneen ministère yu si liggéey yëpp. Mu war nag fexe ba Sénégalais yi bu ñu feebaree mën a faju ak garab yu mucc ay, garab yu baax, garab yu yomb, garab yoo xam ne aussi dinañ si jot.
Réewum Sénégal nag, li ñu bëgg moo di fii ak 2035, 100 boo jël ci garab yu ñuy jëfandikoo ci réew mi, 50 ya tukkee ci suñu gàncax gi. Ba tax na nag la ñu bëgg moo di mën a fexe ba gën gaa néew 10 garab yu ñuy jëfandikoo ci réew mi jóge ci suñu gàncax gi.
Geneen ndaje fii ci Ndakaaru mooy gu ñu doon waxtaanee fitna ak i harcèlement, xoñoñal teg ko ci jigéen ñi ci béréb yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Ne ay jigéen yu bawoo ci 14 diwaan yu Sénégal bokk ci ay réseau yoo xam ne yenn yi ay syndicat lañu, yenn yi wàllu société civile, ne bu ñu sañoon ñu ratifier lii ñu tuddee convention 190 jëme ci Organisation internationale du travail, ndax dañoo feeñal ci ay jàngat ak gëstu ne 100 liggéeykat yu jigéen yoo jël, 80 ya, 65 ya mos nañu nekk ay victimes ci wàllu violence, wàllu harcèlement ci béréb ba nga xam ne fa la ñuy liggéeyee fii ci biir Sénégal. Leeralu Ajaratu Aïcha Ñing ak Babacar Sow.
Mu di luy salfaañi àq ak yelleefu doomu aadama, mitital yàq na ay dund.
Les violences et le harcèlement N'ont pas leur place, ni au travail.
Mitital ak nogatu amul fuñ koy nangoo ni ca liggéeyukaay ba wala ca kër ga. Dafay jàpp wérgu yaram, xel ak it salfaañe sak ngor ak taxawaayu jigéen. Mitit bu dee ci xel, ci kàddu, ci yaram, ci kawam duñu koy faral di gis.
Banalisé, voire normalisé.
Lu jëm ci ratification convention 190 bu Organisation internationale du travail, OIT, nguur gi jël na ci matuwaay.
Gouvernement bi nga xam ni dina def lépp pour que la convention 190 la ñu ratifié ko. Code du travail bu bees bii nga xam ni tëgg nañ ko ba pare. Xëñ nañ.